Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar baax te di leen ñaanal tawféex, barke borom Tuubaa. Di amaat mbégte bu baax a baax a baax di nuyu gaa yi nga xamante ne ñooy seetaan site bi nga xamante ne mooy SS1 TV. Di ziar suñu caméraman bi, caméra lamp Maam Jaara. Waaw, moom ku baax la, ku jàpp soxna si, waaye yàlla na leen Sëñ Tuubaa defal tawféex ak yéen waa site bi yëpp, di leen ñaanal tawféex. Di ziar soxna Fat Fall mi nga xamante ne yàlla moo def ñu bëgg ko, ak suñu nijaay Lucien mi nga xamante ne moo tax ñu xam ko. Di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex, defal leen kattan, defal leen saadata daare ni barke borom Tuubaa. Ñu ngi leen di siyaar baax baax a baax. Ok, jërë ngeen jëf. Waaw, loolu nag moom yaakaar naa waa Sénégal ñëpp, yaakaar naa ñi ma xam war na noo xam ci li may wax ci moom lu baax. Waaw, ndax damaa dégg ci moom baax ba noppi, sama nijaay boole ma ak moom, ma gis loolu ci moom. Te man ñi ma xam ñëpp xam nañ ne man ay caaxaan ñor ma, Sëñ Tuubaa rek a ma ñor. Waaw, ni ma koy waxee, Sëñ Tuubaa rek a ma ñor. Waaw, te màggal gii fi xew muy màggal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul, nga xamante ne dana ñëw leen ñu santale ma yàlla, maanaam programme wu ci woon, maanaam ñu ñëw rek def lekk ak naan sañse daal di dem ñibbi. Déedéet, loolu taxu doon ñuy màggal. Te soxna si dafa bokk ci ñi nga xamante ni maanaam dañuy digle màggal gi li ko waral. Waaw, ndax sànq doon naa wax ni maanaam nit ki boo koy jàpp na nga ko jàppee la nga xamante ne mooy jëmmi lay texeel nit ki. Waaw, muy jëmmi Sëñ Tuubaa gi, ndax Sëñ Tuubaa mooy sëriñu texe bi. Waaw, te maanaam ki nga xamante ne boo taxaw ak moom texe, kooku baat boobu daf koy wuyu si, ndax damay wax ni fonction la. Te nag lay baaxal doomu aadama moom faaw da ngay taxaw ak nit ki nangoo jaayanteeg moom. Waaw, mooy la Cheikh Ibrahima Fall doon wax ne képp ku bëgg a mucc ci Iblis da ngay jóge ci dëkk ba nga xamante ni fa la sanc, daal dem sanc fa nga fa mu jóge. Fa mu jóge nag mooy dëkku ndigal, mooy li Cheikh Ibrahima Fall wax. Te soxna si daa bokk ci ñi nga xamante ne dañuy dundal loolu bu baax a baax a baax. Te màggal gi dafa am loo xamante ne moo ko waral, ndax maanaam sëñ bi dafa sàkku ci doomu aadama yi kenn ku nekk, maanaam yow ci sa jëmmi bopp, ndax suñu borom moo bindee noo xamante ni doomu aadama maanaam jikkooy mala bu ne daan ne ci moom, jikkooy ginaar, jikkooy nag, jikkooy giléem. Waaw, moo tax mu ne xeebu ma ginaar, yéemu ma giléem. Te loolu li tax mu wax ko nag mooy sëriñ su baax si nga xamante ne ñoo fi ñooy woote màggal gi, nga xamante ne taalibe yi dañuy bàyyi ko dëkk yu sori di ñëw. Waaw, ñooñu ñoo taxoon Sëriñ Tuubaa di wax loolu ngir taalibe yooyu képp ku ci ñëw jikko yooyu bu nekkee ci yow ñu dindi ko ci yow. Kon nag loolu mooy moo mat a doon nag, loolu mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa gi. Loolu nag léeg-léeg nga xamante da ngay ñëw ci nit ki ne salaamaaleykum, ñëw siyaar si ko, dal ak moom ci këram, bés bu la tombalee delloo la ci sa borom. Tey lu mu gàtt gàtt am na jikko ju nekkoon ci yow, maanaam siyaar ba nga ko siyaar ak fam la àggale ak lam ca lam la yee mooy tax nga teg jikko yooyu ci suuf. Te loolu nag mooy baaxal nit, te loolu Sëriñ Tuubaa woote woon. Te maanaam daa bëggoon képp kuy màggal si bu yàggee boo maanaam boo màggal see boo delloo di defaree comme ni ko waralee màkk gi nga xamante ne ñëpp dañuy dem di dem di aji ji. Dañ ne képp ku dem ñu soppi la, soppi saw tur. Loolu nag ça veut dire que mooy maanaam yow, ndax suñu borom moo sàkku ci doomu aadama yi faxrifoo ni xablan ta'buduni, nag ma xam njëkk balaa nga may jaamu. Loolu nag li tax mu wax ko, buggul gaa yi réer. Te Sëriñ Tuubaa ana muridu laa la woote, ñëw leen, ana ñu na ma dem ci yàlla, ñëw leen ñu dem ci yàlla. Képp ku ñëw nag boo jàppee ka nga xamante ne mooy tax nga ka nga xam moom nga naan jàkk di gis jëmmi Sëriñ Tuubaa ci moom, nga xamante ne boo ñëwee rek mu def mbaax googu ci yow, nga xam da ngay jaamu ji yàlla, mu jaamu ji yàlla, mu des kóllëre gi. Te loolu moo fi des. Te soxna si dafa bokk ci ñiy doxal loolu. Wax naa sànq ci samay biir wax ni man Sëriñ Tuubaa daf maa ñor, te képp koo xamante ne yaa ngi ciy dox loolu ñor na ma. Waaw, kon dañuy kii foofu rek, bu ko defee après ñu continuer waxtaan bi. Waaw, ndax mbir mi dafa yaatu. Waaw, te damaa war a tuddal yàlla léegi soxna si ba mu bëgg. Waaw, te dama di wax gaa yi nga xamante ne ñooy seetaan ñu bañ koo jàppee jëmmam ji ak yu baax yi muy def, te xam ne loolu jombut kenn, ndax kenn ku nekk da nga ko war a def. Waaw, maanaam addiye gi nga xamante ne moom daf koy joxe, gaa yi ñoo ko war a dàq jaayante ñëw di ko jox ci jëmmam ji mu koy liggéeyee Sëriñ Tuubaa. Waaw, képp ku ci bëgg. Waaye nag la nga xamante ne mooy baaxal sa ruu moom, loolu faaw da ngay ñëw jaayanteeg moom. Waaw, mu def ko ci yow. Waaw, ndax nit ki boo la yëkkati bis bu la yëkkatee ba nga ñëw nga daal di paralyser, daal di yem ci noobale gi, maanaam la la yëkkati woon day mel ni yow ci wax nga yem. Te Cheikh Ibra Fall kat dane woon ah doom bàyyi leen ba ñuy fay wax bàyyi jëf. Waaw, bañ ne ko alxuraan, mu ne ah alxuraan de comme que dalaa tegtal jëf, ndax boo nee baqara ñu ne mooy nag, kon da ngaa war a dem wëri nag.
Waaw, ndax boo ko warut, boo toogee naan baqara baqara rek, waaw, doo gis nag di. Waaw, kon nag alxuraan dalaa tegtal. Ba mu la tegtalee nag mooy ka nga xamante ne mooy cheikhu tarbiya mbaa cheikhul murabbi, nga xamante ne kooku mooy def ci yow ak mbaax. Baaxal la, baaxal sa jaam yàlla, ndax dañ ne man arafa nafsoo arafa rabbu. Boo xamul sa bopp munoo xam yàlla, te ka lay xamal sa bopp nag mooy cheikhul murabbi ba. Kooku nga xam daa feesee dell jëmmi yàlla, nga xam daa bëgg Sëñ Tuubaa ba doon ko. Waaw, loolu nag doonu ci jëmm, ndax sànq doon naa ko wax, ndax am na ñoo xamante tey boo waxee rek ñu ne sëriñ de ndeysaan, sëriñ moom, sëriñ de moom jigéen du doon sama sëriñ, te xamuñ ni ruu amul góor ak jigéen. Ruu amul góor ak jigéen. Góor yàlla yi ñu yi may déglu xam nañ li ma wax. Waaw, lay defaree moom mooy mbaax ga nekk ci doomu aadama, te képp ku takkook yow ñu defal ñu def ko ci yow rek. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa yaakaar naa képp ku musaana bàyyi ko sa kër ndey ak sa kër baay, boo ñëwee bis bu la tombalee ba defar la. Cheikh Issa Diène may gi li muy rëy rëy 3 fan, 3 fan mu dellu di defare, te ku mu defar nga mën a defare. Mujj gi Sëñ Tuubaa defaree tudd ku ñu naan demal ci diw defar naa ko. Ah waaw, loolu kon gaa yi war nañ koo xam. Waaw, kon lay defare mooy bu ñëwee ci seen soxna si nan ko laaj lay baaxal, mu di leen baaxal di ko def ci ñoom. Waaw, kon nag dañuy wàcc foofu sunu kàddu rek, bu ko defee ñu daal di tudd yàlla, ndax waaw.
Bëgg nañ nga dugal ñu tuuti rek si jaar-jaar bi nga xam ne Sëñ Tuubaa jaar na ko ba lii waral ba mu waral lii tey.
Waaw, ndax waaw, ndeysaan, waaw, bisimilah ak si laaw, ndeysaan. Waaw, xam nga soxna si, yaakaar naa lii yombul. Laxasaay bi yaakaar naa boo nee jàkk laxasaay xam ne ndax nit ki dañ ne maam loo solu mu nduru la, daa fekk jëmm ja ne ca. Waaw, te nee naa la lay baax ci ruu lay nekk. Waaw, te soxna si yaakaar naa ñim defar bëri na. Boo xoolee soxna si ci ñim defar la bokk te mat na ci seede. Waaw, kon nag xam naa yow da ngaa bëgg ñu waxtaan ci jaar-jaari sëñ bi ak màggal gi li ko waral, ndax soxna Faat Fall làmp maam jaara lan wax di jaariyatullaahi nag mooy damay ki dëkkaaleeg yàlla. Loolu moom yaakaar moom moo waaw. Kon xaaral ma jox ko mu sànni kàddu, bu ko defee ma soññe ci soxna Jaara Buso, ndax war na noo xam soxna Jaara Buso dëgg-dëgg liggéeyam. Ah, dëgg-dëgg liggéeyam. Waaw, dëgg waaw.
Waaye soññee bi da ciy baax.
Waaw.
Jox ko.
Waaw, bisimilah.
Mu ma nekkal Porokhane. Kër Maam Jaara.
Salaamaaleykum rahmatulah. Maa ngi siyaar ñëpp, di ñaanal soxna Fatmata Fall yàgg fi lool te wér, di ñaanal soxna Muntaxa yàgg fi lool Mbàkke te wér, ñaanal bépp mbooleem jullit nekk ci tarixa bi rek. Waaw, man de maa nekk Poroxaan. Waaw, Poroxaan moom sant rek laa fa nekkee, sant rek laa fa nekkee, dëgg yàlla, ak soxna si lu baax lu ñuy digal ñu di ko def, rëcciwuñ ci dara it. Te foofu lépp rek macha allah, lépp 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 baax na fa. Waaw, soxna si moom wax dëgg yàlla, tout tànk yi sax buñ déggee turu soxna Fatmata Fall rek ñëppay daw di wuy si kër ga. Waaw, kër ga moom wax dëgg yàlla, màggal Poroxaan bu paasee sax da ngay gis nit ñu bari Poroxaan di ma wax naan ma ñun bëgg nanoo gis soxna si, bëgg nanoo gis soxna si, bu ñëwee boole noog moom bëgg nanoo gis soxna si, ndax liggéeyam bu rafet bu mu def te ñëpp xam ko ci dëggu ak liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo ko ñor, leneen ñoru ko. Ñun ñii ci lañu tàggatee, jàngal ñu ko ba ñu koy jëfee. Kër ga boo kër ga ku fa dugg moom daf ma koy wax, ku fa dugg di bëgg xéewal jox ko, ku bëgg dem ci toilette yi na dem, ndox mi lépp macha allah. Kër ga foog naa mën naa wax ne daal Poroxaan yépp kër ga la ñuy dem ci toilette yi, fa la ñuy jullee, fa la ñuy sangoo, fa la ñuy defee lépp. Waaw, lépp rek moom moo nu ko sant, jàngal ñu ko ak ca marché ba yépp. Waaw, liggéeyam Poroxaan it ñëpp xam nañ ko, parce que ñëpp moom la ñuy waxee. Waaw, kon di ko ñaanal rek mu yàgg fi lool Faal te wér, di ko ñaanal yàlla bàyyi ko boroom këram ñu yàgg fi lool te ànd ak wér, toog ba am ngërëmal soxna Jaara. Waaw, di ko ñaanal jëmmi Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal barke maam Cheikh.
Poroxaan moom mbég rek lañ fa nekkee, dëgg Yàlla kontaan nañ torop. Soxna si saa su ne mu ngi ñuy wax nii ngeen di defee ak seen borom kër, moom moo ñu dimbali, loolu yëpp xamuñ ko woon, moo ñu dimbali bu baax a baax a baax. Waaw, dimbali ñu ci nag, jàppale ñu ci suñ borom kër yi, macha Allah, li ñu bëgg la ñuy def, lu nu bañ la ñuy bàyyi, lépp rek ci moom la. Waaw, suñ toogee tey ba suñ borom kër di toog di ñu ñaanal di bëgg ci ñun, ci moom la jógee, ndax moom moo nu ko sant. Kon dañ koy ñaanal rek mu yàgg fi, ña fi yàgg lool te wér. Waaw, di am contentement bu baax nag ak màggalu Tuubaa gi, bég nañ lool, bernde yi bari na, waaw, lépp bari na, macha Allah, bég nañ, kontaan nañ. Waaw, lii mu mën ren nag, bu déwénee Yàlla na ko mën mu romb ko, macha Allah. Waaw, yàgg moom kontaan naa la.
Waaw, mbir mi moom noonu rek la, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa moom boo ko dee def, Sëñ Saaliw daana wax ne kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa man duma la yërëm, ndax damaa gis ni moom loo ko liggéeyal mu fay la ko, te bu lay fay maanaam yow la nga yaakaar ni moom la lay fay lu ko ëpp la lay fay. Te loolu weesuwut ci maanaam jëmmi soxna si, ndax soxna Faat Fall lan wax làmp Maam Jaara nag, loolu baatin la. Làmp Maam Jaara loolu baatin la. Làmp mooy liy leeral, jaareetullaay mooy dëkkaale bi Yàlla bi. Kon moom lim jug te fas yéene koo liggéeyal soxna Jaara Buso kay mooy daa bëgg wane jëmmi soxna Jaara ji nag. Waa képp ku ñëw ci moom it war ngaa doon ab soxna Jaara. Soxna Jaara garaat la, mooy jaareetullaay, mooy ki dëkkaaleeg Yàlla. Waaw, képp ku ñëw ci moom, muy góor muy jigéen, jaareetullaay góor da koy doon, jigéen da koy doon, ndax kenn ku ne dëkkaaleeg Yàlla rek nga bëgg. Sëñ Tuubaa ba muy wax jaawartullaaha bi kitaabi ilaa duxuli jannatu ak jaawartu bil furxaani rabbiyal muin. Laataa mu fay àgg nag faaraxtu iblisa moom moo njëkk tàqali ko naa iblis ba set wicc. Te yaakaar naa képp ku nangoo dëdduy mbirum àddina rek jëm ci mbirum soxna Jaara Buso, waaw, yow kay jëm nga ci Yàlla, bu yàggee nga dëkk ak Yàlla di. Kon nag làmp Maam Jaara dinaa ci leeral tuuti, ndax buñ ne làmp Maam Jaara, ki nga xamante ne mooy leeral dëkkaaleb Yàlla bi, loolu baatin la. Ndax bu ñu nee jaaritullaay mooy ki nga xamante ne moo dëkkaale woon ak Yàlla. Waaw, ki nga xamante ne dafa ñëw leeral ni ñuy dëkkaale ak ni ñuy leeralee, maanaam dafa ñëw taal làmpam di muritu soxna Jaara ngir bëgg képp ku ñëw ci moom mu leeral la na soxna Jaara daan doxee, ngir bëgg jigéen ñëpp baax. Te loolu tawféex la. Waaw, kon nag tur woowu rek doy na soññu. Waaw, man ba ma ko njëkkee dégg dama daanu. Waaw, soxna Faat Fall làmp Maam Jaara. Waaw, man ba ma ko njëkkee dégg dama daanu, ndax loolu tur woowu maanaam du turu ndaw, turu ndaw de. Waaw, ki mën a leeral soxna Jaara Buso, jaariyatullaahi yi nga xamante ne moo nekk dëkkaalub Yàlla, nga mën koo leeral di ko jàngal gone yi tout tànk yi. Ñëw naa ba ci école ba. Waaw, gis naa soxna ya na nga leen di yare ak liggéey yi nga xamante ne ci nga leen di jaarale, di leen defal ay diplôme yoo xamante ne amut fenn, nga xamante ne fu leen neex la ñuy liggéeyee. Te loolu yépp ci njàppal la, te yooyu yépp sax da nga leen koy defal rek, waaye la nga cay sàkku dëgg mooy ñu am Yàlla, mën a jaamu Yàlla ba ëllëg buñ nekkee ci kër mën a liggéeyal Yàlla. Waaw, ndax soxna Jaara Buso mooy jaariyatullaahi, te nit ki góor boo doonu jaariyatullaahi, maanaam jàppal ne mënugoo am dara, faaw nga dëkkaaleeg Yàlla. Dëkkaaleeg Yàlla nag mooy cër yi la Yàlla booleel, comme ni nga koy waxee ci njàpp, ndax dañ ne boo raxasee say ñaari loxo danga ne raxasu naa ci lépp loo xamante ni neexul Yàlla, dootuma ko lal. Nga galax ndiku daal ne lépp lu may waxati dëgg lay doon, ndax Yàlla moom dëgg. Nga sarax ndiku ne maa ngi sarax ndikoo leeru Yàlla gi, leeru Yàlla gi may sarax ndikoo nag, lépp lu ma noy woon ci lu neexul Yàlla bisub tey laa koy wàcc. Boo sëlmoo nga ne maa ngi sëlmu ci leeru Yàlla gi, lépp lu may xoolati Yàlla rek laa ciy gis. Jaariyatullaahi bii muy jàngale, loolu mooy misaal bi. Nga raxas say loxo, xam nga distance bii dañ ne bu fekkoon sobe dong ngay tax ñuy raxas, ñuy jàpp fii di raxas fii, kon fii jaruñu ko, ndax sobe fii li muy laal sobe bariwut di. Waaye da nga ne boo ko raxasee ñetti yoon raxas fii, da nga ne maa ngi setal sama der. Ni nga xamante ne setal naa sama der nag ci leeru Yàlla gi, képp ku mën di taxawati, donte dañ may wax ci moom lu ñaaw, dootuma ko gëm.
Ndax damaa setal sama der ba pare du ma tilimal deru doomu aadama. Te loolu soxna si mu ngi koy def ci yéen. Fi mu toll nii ku maanu la, ndax boo doon wax ci nit ñi dinaa la moom rek daal di ciy noppi, waaye doo dégg mukk mu sànni ci kàddoom. Lu baax rek lay wax ci doomu aadama, te lu baax it la rek lay gis ci doomu aadama. Te loolu nag mooy dëkkaale ak Yàlla. Ndax nit ki boo setalee sa bopp kay, set boo setalee sa bopp kay ba pare bëgg a taqal ñun ñi, loolu mënta ne di. Ndax ñëpp Muhammad lañ leen bind, miim xadam dellu miim dell, muy góor a jigéen ñëpp seen bopp daa féete kaw, seeni tànk féete suuf. Ba ci sëriñ ba ngay dem di tarbiyu ci moom ba mu lay jox secret Muhammad boobu. Xam nga ni loolu kon dëgg-dëgg mooy dëkkaaleeg Yàlla. Ñu ne kon boo raxasee say loxo ñetti yoon, yaa ngi raxasaat sa bopp. Ñu ne nga yóbbu ko delloosi ko, mooy dëgg-dëggi farata bi. Nga raxas ko delloosi ko, mooy lépp lu ma jublu woon ci lu neexul Yàlla, bisu tey laa koy yóbbu ci ginnaaw. La ma fàtte woon muy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu bëri dañuy bàyyi ba nit ki faatu ba ñu war koo suuli, ñu da koy door wax. Loolu kay ak réer la. Yow kay Yàlla dalaa xamaloon boppam, nga juddu di coppi kole ci ñun ñi ci seeni jikko ba màgg fàtte Yàlla, boobu la la musiba dal di. Léegi nag li la lan mooy delluwaat ci Yàlla nag mooy nga xam ne Yàlla moo la moom, moo la sàkk, nga daal di tourner delluwaat ci moom. Loolu nag danga mooy dëddu àddina gi. Loolu la Sëñ Tuubaa woote, te képp ku fi mës a wooteel Yàlla itam lii nga woote. Ba soxna sii fi toog loolu dong lay woote, li muy sonn yépp loolu dong la. Boo jubloo Yàlla rek seytaane daw la. Waaw, ñu ne kon da ngay raxas say nopp, mooy nag muy dëgg-dëgg yi nag mbir mi. Ndax jamono ji Sëñ Abdou Lahad ne woon nañ folli bii tafal bii. Li tax mu wax ko nag mooy loo dégg na nga xool, na nga ci xool xool ba rafet. Kon kay loo mën a xool xool ba rafet, kon la ngay dégg kay dootul ñaaw. Kon dootoo dégg ñu wax la mukk ci nit lu ñaaw ba nga gëm ko. Donte nit ki dafa ñëw di la xas mbaa mu lay wax lu ñaaw, dootoo ko dégg, Yàlla rek nga ciy dégg. Nga raxas say tànk, damm nga nag say cër yépp nag, dootoo dox ci lu neexul Yàlla. Saa booy dem na ci nag ci lu neex Yàlla rek ngay dox. Waa lii képp ku koy jàngal ay tuut tànk di leen jox baatin ba secret bi di ko def ci ñoom, waa ñooñu kay def nga ci ñoom jaareetullaahi di. Te looloo ko tax a jóg. Te képp kuy jigéen muy góor ak jigéen loolu ci nga war a dox. Te loolu njàpp nag loolu mooy dëgg-dëgg sabab li. Nit ki looy def lu nekk am na lu tax ñu def loolu ko. Loolu tax ñu ne la yonent bi ne la boo meree demal nga jàpp, ndax distance boobu ngay raxasee say loxo xalaat ni yow loolu yëpp yow da nga koo def ci sa jëmmi bopp, kon kay dootoo mer di. Boo waroon a def lenn daal di jàpp, kon kay boo nga ne xaaral ma jóg dem defi nangam, daal di jàpp ba pare, yow boo jàppee jàpp bee lay yedd ba dootoo ko def, doo bu dul lu baax dootoo ko def de. Te loolu nag mooy ndigle li. Moo tax gis nga loo gis demal jàngi baatin ba. Baatin ba nag da ngay toog rek daal di dem jàng ci téere, téere dalaa tegtal. Ka la koy xamal nag mooy cheikhul murabbi. Cheikhul murabbi nag mooy ka nga xamante boo ñëwee ci moom mu xamal la lay baaxal sa jaamu Yàlla ba boo toogee mën a am tranquillité. Waaw, kon xam naa dañuy tënk foofu rek ndax mbir mi yaatu na, buñ ci doon wax fii ba déwén du fi jóge. Waaw, ndax soxna si loolu rek moo ko tax a jóg, loolu rek ko tax a jóg. Te loolu nag dëgg mooy la yonent bi wax faxrifuuni qabla an ta'buduuni. Nit ki looy def da nga ko war a xam, mooy xam Yàlla gi njëkk nag door ko mën a jaam. Sëñ Tuubaa loolu la woote woon ba képp koo xamante ne defar na la, boo delloo da ngay defare. Kum kooka it kum defar bu demee ci seen dëkk képp ku ko fekk mu defar la. Waaye nag mbir mi jaayante la te nangu mooy yoonu ndigal la Cheikh Ibra Fall waxoon, defal nga def, bàyyil nga bàyyi. Waaw, ki lay wommat ci yoonu Yàlla noonu rek lay jaaranteeg yow. Te mbir mi foofu la. Te yaakaar naa lii ki la ci gindi dong la mën a wax nag secret laa ilaha illallah. Te nag laa ilaha illallah mooy dangaa dàq lépp saxal fi Yàlla, te nag dara mosu fee nekk, Yàlla rek fi ne. Loolu nag tolluwaay la moo demoon ba ñun ñi buñ jàkkaarloog jëmm Cheikh Ibra Fall gi naan ko Yàlla, lu ko waral? Looloo ko waraloon di. Ndax boo ñëwee ci moom, moom du maam yow sa lépp rey na ko, loo xool Yàlla ngay gis, ndax moom Yàlla rek la lay xooloo, ndax ngir bëgg ngay rus ñun ñi. Tey fi mu ne boo ne woon gis Yàlla ñëpp daw, ndax dañoo jàpp ne dañ naan la Yàllaa ngi nee toog mu doon benn waay. Déedéet, mbir mi du foofu de soxna si, du foofu de. Dañ ne la lépp looy xoolati nga xool ci Yàlla ba maanaam mën a am maîtrise téye ci sa bopp maanu ca. Waaye loolu nag faaw ñu xamal la, faaw ñu xamal la ko, mettiwul nag. Waaye nag mbir mi da ngay jaayante nangu. Waaye boo amee bañ baa nga jël nit ki def ko nawle, mënoo jariñu ci nit ki.
Looloo tax Iblis Yàlla folli ko di. Lim jaamoon yëpp xoolu ko. Fay na ko nag mu am doole lool nag. Fay na ko mu am doole. Waaye nag suñu borom da koo génne ci nguuram. Moo tax nag ak rëy googu bu defee ci yow rek ba amoo ak torox ak toroxlu rek, maanaam Iblis day dëkk ak yow, te bu toogee ci sa jëmm ji lu ko neex lay jëf. Waaw, góor Yàlla gu may déglu xam na li may wax. Waaw, gaa yi nga xamante ni xam nañ secret bi laa ilaaha illallaah xam nañ li may wax. Li may wax duy caaxaan. Mbir mi da ngay nangu rek mën ko am. Te nag ca ka ngay nangoo nag moo ñëwee ci moom, boo sukkee ci moom, jaayanteeg moom, mu jox mu def ko ci yow, mooy leerub laa ilaaha illallaah nag. Te leeru laa ilaaha illallaah moo waral alquran, moo waral Tawreet, te mbooleem képp ku fi mës a ñëw ci Yàlla yónni la fi, looloo ko waral. Baatub Sëñ Tuubaa nag mooy sëriñub texe bi. Sëriñub texe bi, yonent bi képp ku mësaan a ñëw ci moom mu texel la, ndax dalay xamal Yàlla, xamal la secret bi laa ilaaha illallaah. Sëñ Tuubaa noonu, Cheikh Ibra Fall noonu, ba ci soxna si yii bu ku ñëw ci moom boo jaayanteeg moom mu def ko ci yow. Waaw, kon loolu fonction la, du fi jug. Loolu nag boo demee jaayante gi ko, nangoo liggéey. Sëñ Tuubaa fi mu toll nii, ki ko xamal leerug Yàlla, ki ko gindi fi mu toll nii, gaa yi ci bëri duñ ko wax. Te loolu baatin la. Gaa yi ñu gindi ñu ngi leen wax ne diw moo won Sëñ Tuubaa leerug Yàlla gi, moo ko gindi. Waaye Sëñ Tuubaa ak njàmbaaram ak liggéeyam.
Borom këram la wala yóbbu beer nii.
Waaw, ak njàmbaaram, Sëñ Tuubaa ak njàmbaaram ak nangoo liggéeyam moo tax maanaam ko ko defal sax feeñu, ndax da koo gën a jàmbaare ci Yàlla, ndax bëgg Yàlla moo demee noonu. Nit ki ka ñëw ci sëñ bi, bu la ca gënee sóobu, gën la caa bëgg rek, moom moo cay jariñu. Waaw. Waaw, lii mu jëfee nii mooy jëfee. Ndax dañ de kilifaay li am solo. Boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wiirwul yomb bu max. Sëñ Mbay Jaxate ko wax. Kon nag dañuy yëkkati turu Yàlla rek.
Waaw.
Daal di koy kiyee jotaay bi, jox soxna si mu daal di soññe rek, ba defee ñu bàyyi ba beneen incha allah. Waaw, lépp taw fexe na, ndax lii ñu fi wax yëpp du xam du loo xamante ni ndeysaan dafa kii, ndax ñun dañoo bëgg rek te xam li ñuy wax. Ndax secret laa ilaaha illallaah dafa doy waar te ñëpp dañ koo war a xam. Kon dañuy fas yéene tudd Yàlla, fas yéene jëriñu, fas yéene jëriñ la bàkk Sidi Ibrahima Fall. Laa ilaaha illallah. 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 Ndimbaloo yërmande, doole biir fam jafeey, am nga baax Faal sol nuy leer ci barkeb laa ilaaha illallah. Liggéey teel añ ba teel, ñaq reerul borom. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Am di Faal Mustafa, ci Yàlla daal nga yëngoo. Noo ngi ñaan Faal dellu ñaan, soxna Faat Faal yàgg fee. Laa ilaaha illallah.
Laa ilaha illallah. Noo ngi ñaan fal dellu ñaan hajoy jaam yi fajo ndimbaloo yërmande dooley biir fam jafe tiban wa rahmatan minallahi badi. Jërë ngeen jëf soxna si. Ok.
Kontaan waaw, suñu xol sedd na guy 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 guy. Ñu ngi ñaan ci barke Cheikh Ahmadou Bamba, ci barke safar gi, daan nañ dem ba lay dégg fu sori, ndax sa nijaay baat laa ilaaha illallaah rek moo ñu boole, Baye Fall seen ba Yàlla def mu boole maag yéen. Képp kuy njabootam rek boole na maag moom. Te dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, waaye di la ñaanal yow gudd fan ak wér, di ko ñaanal sa soxna. Di wax ni tey jii cameraman Lamp Maam Jaara mii, suñ ko xamee ji ngir Yàlla ak sa jëmm ji la. Yow boole rek ngay def. Yal na la Yàlla gën a jàppale, yal na la Yàlla taxawu, yal nañ leen ba lay dégg fu nekk ci àdduna ci baatu kalimatu laa ilaaha illallaah. Ndax bis bi nag attan na lépp. Sëriñ Tuubaa tànkam bii boobu mu am, ah, suufu àdduna si jéppiwu ko benn yoon, ndax ci dëgg rek la ko teg. Lépp lu muy dox ci dëgg la, lépp lu muy wax ci dëgg la. Looloo ko may lii. Dëgg googu nag, képp ku ci teg sa tànk di nga am ngërëmal Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Te Sëriñ Tuubaa kat, ba muy wut suñu borom, bam ne ko jaaral ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pour dimbale mbindeef fi rek la, pour dimbale ñu ñun dong la. Bu ñun ku ci nekk rek war ngaa mën a góorgóorlu ba mën a dimbale. Bu doon benn nit sax nga war koo mën a dimbale.
Dëgg la.
Waaw, kon ñu ngi lay sant bu wér ci ànd bi nga xam ne ànd nañ ko ak jéego yi nga xam ne yëkkati nga ko, jóge sa kër ñëw ba fii. Yal na ko maam Cheikh Ibrahima Fall def muy taw féex. Waaw, bañ dugg ci taw féexu Cheikh Mountakha mu sëñ Bassirou. Waaye dina ñaanal ci barke Soxna Jaaratullaa Maam Mariama Bousso mi nga xam ne su may jóge Dakar ba su may ñëw fii, jéego yi bu ma dox, kaamil bu ma fi def, xéewal yi ma fi joxe, lépp luñ fi jàng, damay ñaan suñu borom mu multiplier ko ay milliards milliards xéewal, ma jox ko Soxna Jaaratullaa Maam Mariama Bousso, mu santale ko Cheikh Modou Bamba Xaadimu Rasuul. Ndax kuy bégg rek tey jii Maam Jaara war a gën a bégg.
Dëgg la.
Kon ñoo ngi ñaan ci barke Soxna Jaara mu yokk say xéewal.
Amiin, amiin.
Waaw, jàppale la, taxawu la zaahir ak baatin.